Nga ñu waxu kaw ban kaw?
Kaaw boobu man moo ma jaaxal.
Doy na waar.
Te nee na armée bi ñëw nekk ci côté peuple bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Momo. Nu ñëw ci kaaw Madiambal Diagne ak post bi nga xam def na ko naka démb ci page XM.
Waaw.
Dina xamal ni kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bu mu nekkee fële ca King Fahd Palace, daanaka lim ko waroon jox jotu ko jox, mu toll ci lu toll ak 421 millions. Alors naka noonu kii di Pierre Mbow jiite li nga xam ne nag moo di King Fahd daal dinay génn démentir boobu lay xibaar, nee na xamul fan la Madiambal Diagne jëlee loolu, mais temps bi fa Diomaye def lépp jot na ko daal di soldé. Naka noonu aussi il y a 45 minutes kii di Madiambal ba tey mi ngi defaat beneen post di ñu xamal ni Pierre Mbow di King Fahd Palace cherche-t-il à noyer le poisson? Le client n'est pas Bassirou Diomaye Faye, intuitif personne, mais plutôt la présidence de la République du Sénégal. Au demeurant, ce sont 58 factures d'un montant total de 421 228 350 francs CFA. Je peux publier jusqu'au extrait si nécessaire. Nan nga mën jàngatee aussi kàddu yi nga xam ni moom Madiambal yëkkati na ko?
Waaw, yeneen nuñ koy tuddee contre vérité yoo xam ne defati na ko comme d'habitude, dootul jàmm de Madiambal yoo xam ne laataa moom muy yëkkati kàddu yi, président Bassirou Diomaye Faye weddi woon na ko bu yàgg. Peut-être qu'il a pas suivi, moo tax bi muy créer wala bi muy sos xool li muy sos lan la. Mooy boo fàttalikoo si la bi président di jàkkaarloog sunu mbokk presse nationale bi. Bis boobu président de la République ci biir waxtaan bi dafa am journaliste bu ko laaj ne ko: président, yow dañoo gis ne bi nga faloo yaa ngi nekkoon hôtel Azalaï, ñuy wax ne jamono boobu dafa am xarfa xuurfa yu nekkoon ci palais bi, moom lañ waroon dindi ak yu demee noonu. Président ci explication yi mu joxe muy expliquer ni jamono boobu moom génnoon na këram, mi ngi woon Azalaï, bi résultat yi génnee mënul woon delluwaat këram pour des raisons de sécurité. Takk der yi tàmbale nañoo ñëw ak yooyu. Léegi mënul woon dellu ci këram pour des raisons de sécurité, wala boog fu mel ni Mermoz ga mu dëkk, bu fa demoon ak dispositif ba mu àndal yëpp dina xaw a déranger waa koñ ba. Mu des Azalaï. Mu des Azalaï. Récemment gis nga Amadou Chérif Diouf génne di wax ne ñoom ñoo doon fay Azalaï durée bi fa président premier ministre di nekk.
Parti bee ko fay.
Parti bee ko fay. Léegi jamono bi ñuy fay loolu noonu mu diis ci ñoom, moom président expliqué. Ñu ne leen au lieu ngeen nekk fii di fay muy metti ci yéen, am na une suite présidentielle bu nekk fële ca King Fahd Palace boo xamante ne boo leen fa demee c'est gratuit, doo leen fay dara. En tant que président de la République am nga ci King Fahd Palace foo xamante ne boo fa demee doo fay. Président Bassirou Diomaye Faye ñu soog a buub seeni bagage dem King Fahd Palace. Nekk fa, nekk fa, nekk fa ba keroog travaux yeeg changement yi waroon def ci palais mat. Bassirou Diomaye Faye daal di quitter King Fahd Palace soog a ñëw installé wu ci palais bi. Li ma la wax ni kañ la woon? Président maanaam expliqué na la ko yóbbu King Fahd ak condition, wax ne c'était gratuit pour lui. King Fahd Palace fayu ko, c'était gratuit parce que ba mu nekkee Azalaï dañ ni ko soo ñëwee King Fahd doo fay, mu ñëw King Fahd. Waaw, léegi yow nga ñëw démb naan président Diomaye dafa yoreel King Fahd Palace xaalis, man xaalis. Et puis nga wax ko King Fahd Palace génn weddi la. King Fahd Palace bi ngay kaasal ne ñoom la Diomaye yoreel xaalis. Mi ngi mel ni nit jugoon fii tey naan moomoo fayal si la xaalisam, si la ne la moomoo yorelu ma xaalis.
Man kay yoreel nga ma.
Ñi dinañ rus.
Yoreel nga ma de.
Si la.
Yoreel nga ma moom.
Si la yorelu ma la dara. Xoolal. Mais c'est-à-dire dans un pays, man lii bu ma daloon dinaa toog ay 4 jours du ma génn. Wala ma toog mois. Parce que yow nga ñëw wax des propos nii. Mu leer ñëpp ne li nga wax ay sos la, amul. Xam nga parfois sax désinformation mën na am wala nga juum ci information, mais lii yow yaa koy def ak volonté woo boo xamante ne nii yàq ay nit moo la tax a jóg. Mais c'est un habitué des faits. Xam nga nit moom boo miinee gàcce moom mbir yi day dem ba du la def dara quoi. Ça da ngay wax ay xale yu ndaw génn wedd la. Bu subaa ngay xool yeneen wax yoo mën a créer waat. Te li ngay wax dañ koy démonter nii quoi, tranquille, sa ay xale yu ndaw. Mu leer li ñi kii li muy wax ay sos la, waxul dëgg. Et suba ak ginnaaw suba dina ñëwaat defaat la même chose parce que tàmm na ko, c'est fini. Waaw, donc loolu c'est dommage, wax dëgg Yàlla. Donc ñëpp xam nañ. Et les Sénégalais comprennent ce qui se passe tamit. Sooy sosati Da ngay dem xool affaire yoo xam ne soo ko tegee nit ñi bala ñu ko mën teggi day xaw a compliqué, mais yenn yoo xam da nga koy wax nit ñi xam ne ni lii c'est pas vrai, amul. Président expliqué loolu laataa ngay wax ay waxu ay dafa war a fay King Fahd Palace. King Fahd Palace génn ne la yow ki ngay wax ne daf ñoo yoral, yoraluñ dara. Sëñ bi non, mais lii est-ce que jàmm la? Est-ce que ñii li ñuy def ñoo ko tey? Est-ce que ñoo tey li leen def ñii? Est-ce que dëgguñu liggéeyu jàmbur?
Ah, mën naa nekk de.
Wala am feebar bu ne si ñoom te xamuñu ko? Est-ce que duñ jël ñi consulter leen? Ah.
Feebar xelu xale leen jàpp.
Ndeysaan, dégg naa kee Dramé moom dañ koo mujjee teg loxo.
Kii tuuti sax yàllaay kase.
Yàlla kese, ndeysaan. Ay affaire xa koppar la de, escroquerie.
Visa.
Waaw, ci Yàlla.
Moom daa mel ni tey la war jàkkaarloo procureur sax.
Baal ma, focus, focus, focus. Ci Yàlla. Mais gars yi nañ bàyyi loolu quoi, c'est pas sérieux, billaahi.
Vraiment ma
Magum jëmm ne si dëkk di wax, yow loo wax suba balaa midi ñu démonter loolu, indi preuve yu wax ne li yu wane ne li nga wax ni du dëgg.
Waaw.
Ça te dérange pas?
Pierre Mbow kay moom nee na xaw ma fan la jëlee boobu la information.
Mais est-ce que kii waruñu, mais kii est-ce que waruñu ko porter plainte tamit une bonne fois? Parce que yow nit ki da ngay ñëw teg joxe des informations yu fausses, ñu démentir la. Su bëgg ñëwaat defaat la même chose, ñu démentir la. Est-ce que tam duñ ko yóbbu si yoon mu wax ñu moom fan ban source, fan lay jëlee mbir yi, fan source am fan la ak fan lay jëlee ces informations yi nga xam ne moom lay joxe? Li leer nit ñi mooy mauvaise foi moo ko siy dugal, jéem a jaxase xelu nit ñi. Mais bon, sénégalais ak seen intelligence ak yëg li xew, am na yoo xam ne nii soo ko waxee moom du prospérer, parce que fi nga koy waxee fa la ñëpp di weddee.
Alors Momo, Adama Gaye aussi am na ay révélation yu mu def jëmale ko rek ci ay Adama Abbas Fall. Di ñu xamal ni coow li am fële ca ASER, moom Abbas Fall dafa encaissé tolloog 5 milliards pour rek exiger ki nga xam ne nag moo di Jean Michel mu foqati contrat bi nga xam ni lii di AOPO moom moo ko yor. Naka noonu aussi moom dem na ca benn gox fii ci biir Ndakaaru, daal di fay jël benn villa bu luxe. Adama Gaye aussi, nan nga mën jàngatee kàddu yi mu def?
Ah, aada mooy Madiambal, Madiambal mooy aada, Adama mooy Madiambal, Madiambal mooy Adama. Falaa si mën a yem nag.
Pare nga si.
Ah, fii faaw ñu réew mi faaw ñu organiser ay consultation gratuite. Xanaa moom lu newul ci biir réew mi moo woon a xari, mais ñii faaw ñu consulter leen.
Adama ñëwoon na.
Oui, ñëwoon na fi ba def ay interview, mais man sëñ bi parfois man damay am problème quoi, du ma comprendre yenn mbir yoo xam ne nii mi ngi xew ci biir réew mi. Lu doy waar en tout cas.
Vraiment. Alors keroog ci conférence presse bi nga xam ni parti bi di Pastef def na ko, dégg nañu ki nu dénk wàllum dem beeg dikk bi, El Hadj Malick Ndiaye, yëkkati woon ay kàddu jëmale ko rek ci coow li nga xam ni moom moo am fële ci AIBD ak contrat yi nga xam ni daanaka.